Dafa bëgg def appel, ban jàngat nga am ci loolu?
C'est-à-dire bettu ma bi biñ ne dafay def appel. Pourquoi bettu ma? Mooy dafa am ñett choses yu waral dossier bi. Mooy radié nañ Ousmane Sonko impôt domaine. Radié boo xam ne buñ ko tegoon fañ ko war a teg rek, yaakaar naa ba tey mu ngi fay liggéey. Mu jógee ci loola, ànd ak gëm yàllaam, continuer gëm-gëmam, dem fi nga xam ne mooy Assemblée nationale Pire Forest. Demee fa demin boo xam ne aussi tamit yaakaar naa ñoo ko fa ëppoon doole, moo ëpp ñoo ko ëpp doole. Muy xeex di xeex ba imposer Sénégalais yi li doon nelaw ci ñoom, mu jëm ko piqûre mu yeewu. Mooy dëgg ju raafoon ci seeni nopp. Nit nag bu dëgg raafee ci ay noppam, bu ko déggee dafay tàng jër. Mais su ko déggaatee day neex. Première fois bi nag day tàng jër, mais su toogee attentivement analyse dëgg jooju, su koy dégluwaat dafay neex ci moom. Parce que dafa am lu mu manqué woon ci moom. Gëmatu ko woon, commencé naa installé waat ci moom. Kon noonu la ñëwee. Ñu gis ne loolu yëpp arrangé wu leen, ñu ne nañ summi mbubam kiiraayam. Ci problème Adji Sarr la. Problème bi li fi xew yëpp ñëpp gis nañ ko. Problème boo xam ne nii dañ ne woon problème mu ñaari Sénégalais la. Dem ba nga xam ne ni gis nañ ne mbooleem lu jëm ci wàllu état ñoo koy dar. Ñooy wax ak moom, seeni audio lay génne. Yaa ngi dégg, ñu ngi leen ciy tudd, ñu ngi leen ciy nangam, ñu ngi leen ciy nangam. Bu ko defee ñoom it ñu layee ne sénégalais la, jigéen la, dafa jotee koo xam ne nii daf ko ëpp doole ci réew mi, ñu bëgg ko nang. Ñaari sénégalais lañ violé ci réew mi. Wala benn Sénégal carte d'identité benn Adji Sarr moo gën a valable yeneen carte d'identité yi. Léegi yooyu yëpp ñu layee ko ba gis ne dossier bi mënuñ cee jàll. Parce que li tax mënuñ cee jàll mooy cas bi toj na. Xale bi ñu ko doon jàppale, ñi ci ëpp commencé nañoo reculer. Moom tamit xam nañ ne au 100% commencé naa reculer, mais mënu ko wax au écran. Li tax loolu nag, ñu ne léegi kon nañ créé beneen dossier boo xam ne day suul dossier bi nii. Disti dossier boobu ñu may ko coow fii ak élection yi jegee. Su boobaa benn Ousmane ñàkk dem wa ilaa bu demee déposé it, problème Adji Sarr dootuñu ko waxati. Bu boobaa ñun duñ ci am gàcce, moom du ci am gàcce. Maanaam kit li ñuy wax kit lañ ko bëgg, mooy nul, match nul quoi, lañ ko bëggee woon ñoom. Biñ sulliwaatee dossier Mame Mbaye Niang bi nag, dossier bi far ëpp leen loxo. Parce que biñ ko sulliwaatee, yëg nga ni Ousmane attendre nañ ko gendarmerie. Ci lu ma yëgut, ci loo yëgut, ci lu keneen yëgut. Parce que boobu dafa jàpp ne ñaari citoyens yu jotee lañ. Yoonu kenn nekku ci. Suñ ko ooyee dafa war a dem attentivement, ñu déglu ko mu wax. Bu fekkee maanaam ci yoon la ñuy doxal, moom mu aw ci yoon. Mais buñ jàddee mu gis ne dossier bi politique nga ciy rax, mu ànd ak ñoom ci loolu, ci liñ ko bëggee rek ñoom. Ñu dem ba ci biir nag, ñu gis ne politique mi ngi ciy bëgg a rax. Parce que bi loolu amee, Mame Mbaye Niang, bu ñu fàtte ne moo njëkk a toog télé ne Ousmane Sonko ool nañ ko mu kaalawu laqatu di boraasu miir yi, maam di jël nit ki di ko chargé loo xam ne da nga bëgg mu mer wax pour dossier bi am tension. Pour jug. Bu ñu fàtte loolu mi ngi fi. Bu loolu amee nga wax waxaat ba mu neex la, nga taxaw ne on samay wajur di ko ñaan njekk ci man nangam nangam, wax ay wax ba tey taxul Ousmane wax, Ousmane tekk noppi. Mais buñ ko ooloo mu yëg te xam fa mu jëm, la ko fa mën a fekk, ne doole lañ ko war a bëgg a jaay, te doole jooju ñu bëgg koo jaay, askan bi ñooy dooleem, te askan bi lépp luñ ne du fi am du fi am, lépp luñ ne dana am dana am. Parce que askan boobu moo fal président Macky Sall. Président Macky Sall fal boppam, ay mbokkam faluñ ko, waa APR kese faluñ ko. Askanu Sénégal ñoo dajale seeni doole ne ko na Wade jógee nga toog. Askanu Sénégal boobu noonu boo ñëwee jël seen benn yaakaar, seen benn espoir boo xam ne da nga ko bëgg a éliminer ci loo xam ne nii ñëpp xam nañ ne bu fa Wade jaaroon ak yow doo nekk candidat, doo jël réew mi. Sénégal bu mooy taxawaat ne lii du fi am. Léegi nag mu des dossier bi nañ ko rafetalee lépp ba li am ci mooy ñoom liñ ci bëggoon daf leen a nax ci ñetti côté. Dañ ne woon dossier bi nañ ko xëcc ba mu jege élection wa ilaa nangam, bu àggee kii jàll wala mu ñàkk jàll, wax naa la ko ci gannaaw foofu échec na benn côté. Ñu ñëw ci deuxième côté bi mooy ah lii de échec na, waaye nag léegi 3 mois 200 000, 3 mois sursis 200 000. Xool ne yàlla di àttee 3 mois sursis 200 000.
Ñu def 2 mois.
Ñu def 2 mois ak guma ci 2 mois yi. Dossier bi moom Mame Mbaye Niang waru cee wax, ñun ñoo ci war a wax. Ñun ñoo am lu ñu métti, am lu ñu naqadi, am àq ak yelleef guñ salfaañe jëmale ko ci suñu leader. Mooy lan? Mooy Ousmane Sonko yëg nañ ne depuis mu commencé dossier moom ak Mame Mbaye Niang ak léegi amul benn vidéo boo mën a wax ne Ousmane Sonko oote na ndaw ñi ne ku ciy génn indaaleel xeer wala tojal wala defal nang wala nañ dem yàq kër diw. Amul benn vidéo bu nit mën a indi teg ko directement ne Ousmane Sonko wax na ko ci làmmiñam loolu. Nañ rey wala nañ taal wala nañ nangam. Ah ah. Nañ génn massivement dox ndànk dem tribunal. Projet public la. Sénégalais bu ne am nga droit dem dugg seetaan ñu wax Ak yelleef yi nga xam ne moo ñu fa yóbbu.
Mais gaañ dañ naan Ousmane leer na ko ne ñi mu àndal ñëpp xajuñ ci
Waaw, fala même bu fa ñëpp xajul, na am ñu mën a dugg, ñu ca des taxaw ci biti. Bi loolu passé, première dindi àq ak yelleefam ci dossier bi nga xam ne dossier bi moom maanaam dañ ci jaay doole ba àdduna bi yëpp xam ne jaay doole la, te ñi ci war a wax, ñi ci ëpp waxuñ noppi. Ay complice lañ ak ku mën a doon ak foo mën a bàyyeekoo it, képp ku war a wax ci lii te waxoo ci woon, complice. Naka ngay convoquer Sénégalais, un Sénégalais boo xam ne dafay laaj réew, yor carte d'identité nationale, yor nationalité sénégalam, casier judiciaire musul yàqu, dugul ci ay détails, dugul ci ay luubal, dugul ci ay nger, yor kees goo xam ne Sénégalais yëpp dañ koo bokk, mu sëgg ci ay dossiers yoo xam ne luubal mënoon na ko cay fekk depuis 15 ans, génn yëkkati loxo ne képp ku mas a wax ne lekk naa sa dërëm nang ma wax. Ndax kii jërul Sénégalais yi protéger ko avant état di ko protéger? En kay léegi nga oolu ko muy dem. Première chose bi muy dem, ñëpp xam nañ ne ootewul. Danaa uy ji bis nangam la wax. Mu uy ji bis nangam, gis la xew. Ba muy dëpp, ñu toj otoom, génn ko ci otoom, dugal ko ñoom ci seen oto, indi ko këram, mayuñ ko mu wax benn ak benn journaliste na ko dugal, yow amoo droit wax. Ci un Sénégalais boo xam ne nekkut mandat dama ne nekkut contrôle, nu ñu koy waxee, judiciaire. Nekkul
Résidence surveillée.
Voilà, nekkul yooyu yëpp. Nga jël ko salfaañi ak yelleefam ba pare doyul, nga cercle, maanaam cité kër góor gi lëmb, ñi fa dëkk sax pour ñu dugg fa, seen àq ak seen yelleef da nga ko salfaañe. Pour ñu dugg, pour ñu nduggi, kenn ku ci nekk la nga bëgg a dugg da nga koy dugg pendant 2 ou 3 heures, denc sa kër, parce que xalaat nga ne boo génnee sa kër sax doo duggaat sa kër. Loolu doyut, ñu ne ko yow Ousmane Sonko mii sax ñu def lii nii, Sénégalais bi nga xam ne nii am na cofeel ci yow, wala Sénégalais bi nga xam ne nii am na droit ñëw seet si la sa kër. Yow Ousmane Sonko yaa am droit ne na dugg ak bu mu dugg, mais du benn Sénégalais bu am droit ne diw na dugg sa fii wala du fa dugg. Sénégalais boobu sax dañ koo téene du dugg. Kon Ousmane Sonko amul droit génn, waaye Sénégalais bi amul droit fekk ji Ousmane Sonko. Ñu ne loolu doyut, ñu ne jabaram sax amul droit génn liggéey, doomam amul droit génn jàngi. Yaa ngi dégg? Waaye sax doyatul, moom sax Ousmane Sonko maytuñ ko mu génn fii nii yóbbu doomam, wala maytuñ ko mu génn doxe ay soxlaam yi nga xam ne liberté moo ko may. Ñu def 2 jours muy dem, avant 2 jours mu appel ne fu ma neex lay aw. Idrissa Seck, Abdoulaye Wade óolu ko fi, mu jógee Thiès aw buntu université. Bu ko neexoon nii lay aw def direct wuy ji, mais dafa jógee Thiès aw buntu université, fàtte xaju fi. Abdoulaye Wade dëgg bal bi ne cell, mais lu mu yàgg-yàgg ak na tribunal. Lañ soxla woon rek ñoom mooy ne agsi. Mais yow óolu nga nit ki ak armée Sénégal ni mu amee kóoliteef, ni mu amee yaqin, ni mu amee maanaam ni mu amee ay xarañteef. Yaa ngi dégg? Yow ci sa jëfin sax da nga xaw a mel ni ko doyadal armée bi. Da nga mel ni koo xam ne nii maam yëre maam armée, maam li muy porté lu ci ëpp jamono ji dañ ko xaw a salfaañi. Parce que bu njëkk yow muy man muy kenn fu mu déggee bip du nelaw. Léegi bu ñu demee ba mën a jël seeni grade teg leen ci kaw tali bi, ñu sànnanteeg xale yi nga xam ne.
Mais si défilé bi wane nañ ne armée sénégalaise.
Waaw, fa laa jëm, danaa ñëw ci indépendance. Ñu ko dañ ñoo nax, may ñu ko. Ki xeex may indépendance yaa war a génn sa armée, wane ne samay armée bii ñoo tax ma am indépendance.
Comme mbirum appel bi.
Waaw, danaa voilà, nañ dugg foofu, danaa ñëw ci foofu. Mame Mbaye Niang appel mi jubluwu ci leen lu dul am na lu ñu yaakaaroon ñoom. Li may wax ne victime la ci yëf yi, Mame Mbaye Niang xamul sax yëf yi ni ñu demee.
Ponkal bu toll ni Mame Mbaye Niang, ministre du tourisme et des loisirs, nekk ministre, nekkaat ko doomu.
Poste Ministre boo xam ne français yu jub mënu ko làkk.
Mame Mbaye Niang.
Ministre boo xam ne français yu jub mënoo ko làkk. Say communication toujours ci fët ngay dugg. Si sa jëf toujours ci yëfu xale ngay dugg, nit ñi di ko gis nii. Même sa kanam sax bu ko nit xool day xam ne kii kanamu innocent la yor. Maanaam lim dugg moo ko ëpp doole. Kanamam sax dala koy wat ne buy wax sax, yow bu fekkee am nga tuuti regard, maanaam nit dëgg, da ngay xam ne kii nekkul
Pourtant Mame Mbaye heure bu génnee day dem jubilé, heure bu ñu génnee day.
Waaw, d'accord.
Dem këram du snap jubilé yooyu.
Jubilé gisoon nañ fi ay avocats yi àndoon ak Adji Sarr jubilé, léegi jubilé tuñ. Jubilé moom yàgg na fi, waaye ndax da nga ko mujjee moom fa la coole ne. Waaw, njëkk a fecc taxute mu jëm géew. Gis nga, gis nañ équipe yi football, kenn ki dugal jubilé ba kontaan, ñu fekk fa 4 wala 5 jubilé, moralam damm. Loolu moo leen topp comme ça. C'est-à-dire pour wax la ne la maanaam Mame Mbaye bi mu génnee, première réaction am, ñoom ñoo ne juge bi atte doy na leen. Moom Mame Mbaye Niang moo ko wax. Audio kii yaa ngi fi, vidéo yaa ngi fi. Maanaam remercier justice Sénégal Ni muy doxee ci même taxawaay. Doyut mu remercier ndaw Sénégal ak ñi àndoon ak moom ñëpp. Ñu gis ay image, takk der jël ko, sarkele ko, yóbbu ko këram. Muy nuyu wanteeg ñoom, di leen féliciter. Kon ça veut dire que dafay mel ni dafa xaw a sax am lu mu nuru.
Loolu moom dëgg la.
Mooy tey Ousmane Sonko, su fekkoon ne takk der yóbbu na ko buntu këram, mu nuyu wanteeg moom noonu, suba ñu dàq ko. Suba ñu wàcce ko. C'est-à-dire yooyu fay la doyut. Mu demaat ba këram moom may ñaan ne félicité bi doyu ma, waaye danaa bind posté sama page Facebook. Mu bind posté page Facebook, waaye xamul ne booy patriote yi dañoo gaaw. Parce que xef ak këpp yi idi mi ko defoon bëkk dem rek, gars yi capturé nañ bosam. Gars yi moom ba dugal la ñu bañ, parce que xam nañ ne la tout le temps ki koy dugal dëgg wut. Mën naa dugal tey léegi nii, même pas une minute, am message bu wàcc na ko: lan moo tax nga def lii? Mu ne maa ngi ko supprimer. Mu doyut, mu dëggalaatee wax jam waxoon fee ci ay bindam. Wax na, bind na. Te ñaar la tubaab xam: wax ak bind. Boo fonk sa kàddu, na nga fonk sa bind. Moom wax na, bind na. Doyut, mu jot xëy na appel buy wane ne yow nag ñoo yab ñun dossier bi, liñ ciy wër dëgg amaguñ ko ci ngaan da ngay sibile. Foo sibile jëm? Yow ban ndam nga am? Yow kii ñu soxla woon ci moom 3 mois sursis, xataa 100 000 francs wala xataa 250 000 francs sax baax na. 200 000 soxla wuñ ko, waaye xoolal kimtaanu Yàlla, maanaam 200 000 francs yi ñu ko waroon a def plus 3 mois sursis yi, moom lañ multiplier def ko 200 millions. Ba pare wàññi benn weer wax. Benn weer woowu ñu wàññi nag moo yàqal Mame Mbaye Niang. Mooy programme Yàlla. Su nasee nga nocci, mu nas nga nocci, looy def sax yow doo ko xamante après.
Weer waa indi coow li.
Weer wax mooy indi coow li, mais du xaalis ba. Sonko bu ñu ko tegoon centaine de milliards, ñu xam ne bu ñu ko defee mu dem élection lañ koy def. Parce que xam nañ ne mu demee élection lépp rek.
Mais Mame Mbaye nee na 29 milliards.
Danaa ñëw ci moom, kooku waxu daan si rek lay wax. Xam nga maanaam ku ñu war a audit nga naan da ngay laajte, foofu la bët yem. Ku ñu war a laaj nga naan yow da ngay laajte, foofu la bët yem. Bu fekkee dafa bëgg, dafa yaakaar ne dafa bëgg it 29 milliards, Sonko yëkkati ko jox ko ko, mu jël ko réservé ko fenn denc ko. Ëllëg bu Sonko nekkee président, bu ñu ko laajee 29 milliards, mu gaaw génn yooyu joxewaat ko, mi ngi nax boppam. Nañu xaar même 200 millions yi sax. Maanaam suñu weccat la ci 29 milliards yi. Na ko génne wàll teg ne la cay des, xaw ma ñaata, 28 milliards ak quelque ak 800 millions. Na ko jël teg ko ne rek, tegaale ko ne la.
Mais Mame Mbaye nee na yéen doomu daara yi lay séddale 200 millions yi.
Danaa ñëw foofu. Xam nga aussi tamit beneen bi yabaate weesuwul loolu. Mooy chaque jour da ngay wax di wane doyee di daara, di ko wane chaque jour say wax ak say jëf. Parce que doyee di daara weesuwul jànkatu français yi newuñ fi. École ak kay ak big newu fi. Ñaata école ñoo amul luñ jàngee ci àll bi, di def ay sàkket ak ay nangam? Pourquoi yéenewu leen ko? Ah, c'est-à-dire mooy ñun yalwaan lañ yittewoo, ñun riba lañ yittewoo, ñun lu bon lañ war di lekk. Te ñun ñoo ko gën, parce que ñun ay jàng. Yonent bi nee na képp ku jàng Alxuraan di ko jàngale, yaa gën ki ko jàngut di ko jàngale. Te ñun jàng nañ ko di ko jàngale. Kon moom ban yebaate la gis suñu xar kanam yi ñun? Wala dafa sol luñ solut, wala dafa tëdd fuñ tëdd, wala dafa lekk luñ lekkut. Moom bu jaaxle su ñun lay wëri wëri di ñu fayloo ay coow si suñ genre gi. Ah, bu jaaxle ci ñun, ci ñu mel ni ñun lay ñëw takk ay ndomba ba fees dell pour am ay ndomba tànk. Sangu ba sangu sangu mën a dir pour aussi tamit lépp lu mu wax ñi ko jiite ci wàllu administration ñu def ko ak yeneen ak yeneen. Kon moom bu ñu fontoo. Bi ci desit mooy ñun yalwaanuñ. Te it mooy li ko ump mooy ñun ñuy dajale suñuy juróom ak suñu fukk dem di jox Ousmane. Bu ñu joxee 29 milliards du gën a sonal boppam, dañ koy joxaat Ousmane.
Ah, 200 millions bu ñëwee da ngeen koy dem jox Ousmane.
Bu ñëwee samedi ñu tegaat Ousmane 100 muy 300, ñu ne ko am sa weccat la. C'est-à-dire.
Mais gis nañu tamit doomu daara yu bëri yu taxaw ne Mame Mbaye bu bëggee nañoo jël si 200 millions yi fii nii. Ñu ci gën a bëri jël engagement ne ñun bu Mame Mbaye ñëwee cash lañ koy jox 200 millions yi pare ci.
Sawaay, gis nga, déggoo li ma la junj léegi, dama ne la Ousmane milliard bu ko doon tere dem candidat. Barke yonentu Yàlla Muhammad, su may miraas sama bopp, sama morom di miraas boppam, ñu dajale ko joxe milliard boobu mu dem candidat, dañ koy def. Xanaa kon loolu jeex na. Ban loolu ban politicien la moo mas ak amagum lii mu am fii au Sénégal? Ay sëriñ yoo xam ne pour nga gis leen da ngay dagg ticket. Ay sëriñ yoo xam ne pour nga gis leen mën ngaa toog weer boo xam ne doo leen teg ba parce que duñ génn. Ay sëriñ yoo xam ne nii boo ñëwee tey fa ngay nekk yaay sukk di leen raamal nangam ak nangam. Mais dañoo jël gratu cër boobu yëpp teg ko fële, xool gratu sénégalais yi. Mooy lan? Mooy sénégalais am doomu aadama am na fu muy toll foo xam ne bu gëstoo dafa war a gis ñuy dalal xelam.
Mais loolu am na ñu bëri ñu ci wax ne yéen da ngeen gis Ousmane Sonko, gis ne réew mi bëgg nañ ko, ndaw yi bëgg nañ ko pour defar seen business ak yooyu. Ngeen
C'est-à-dire nag ñun ñi ngi ànd ak Ousmane Sonko 2015. 2015 ak Waaw non, c'est-à-dire dama waa d'accord, ñun bu ñu amatuñ jëw rek du baax ñun.
Mais am na ñu leen di jëwee loolu. Danañ fi gis am na ñu ne Ousmane Sonko business ngeen ko jàppee.
Danañ fi gis sax Morab Sani mooy Morab 2.
Morab 3 yooyu yëpp da nga ko fi gis après, parce que am na ñuy wëri wëri danañ ci ñëw sax. C'est-à-dire Ousmane Sonko mënuñoo dooleel, ñun ñoo ko mën a dooleel. Parce que moom soxlawul suñ carte. Moom ñun soxlawuñ carte am, moom moo soxla suñ carte. Ñun soxlawuñ aussi tamit maanaam approche am, moom moo soxla suñ approche ak moom. Ñun soxlawuñ na ko dee ñu ñaanal par guddi, moom moo soxla ñu koy ñaanal par guddi. Comprendre nga? Ñun aussi tamit ñun. Mais dafa am loo xam ne bu la ko nit mën na ne bu dee nit nga, pas ay l'islam sax, mais bu dee nit njaay nga rek yow. Nit kooku mënal la ko. Yow amoo lenn loo ko fayee lu dul li ñu ko defal ñun. Mooy leen wa awfu bil ahdi innal ahda kaana maf'uula. Alxuraan nee na ay nit bu ñu jëflante nañ fonk kóllëre. Kóllëre googu mu fonkal ñu 15 ans te suñu alal mu lekku ci dërëm. Dégg li ma la wax xanaa? Sawaay alal moo gën a naqadee mucc. 10 000 soo ma ko dénkoon mën naa am boo ñëwee mën naa la ah sawaay damaa am benn waay bu fi dugg léegi dañ ma wax soxlaam, xaaral tuuti ci kanam ma jox la ko. Mais ñu dénk la ay millions nga sëgg ci. Di gis ay pàkk yoo xam ne nii am na ay fayet yoo xam ne mënoon nga faa dugal sa loxo moom ko te kenn du wax. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kenn déggula ci loolu. Loolu rek ngeen la waaye dafa doyoon ñu jox ko réew mi, pas ay doomu sëriñ di ànd ak moom ay nangam ay nangam. Beneen bi ci des dafa am vision bu suñu maam yi amoon. Ku mel ni Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ku mel ni Gaynde Fatma, ku mel ni Baye Niass radiyallahu anhu, ku mel ni ku mel ni ku mel ni. Ba taxawal coalition. Parce que loolu maa ngi koy jox ñi nga xam ne tey dañ naan sëriñ dañu politique, dañoo bëgg lii ci lii, lii ci bëgg lii ci lii lii. Pourtant et pourtant ku naan sëriñ du politique, ñooñu ku leen gën a nekk sëriñ. Ñooñu ñoo ma gën, gën sama ndey, gën sama baay, parce que ñoom lañ yaakaar. Comprendre nga? Mais ñooñu tey bu ñu demee mën a taxaw coalition jàkkaarloog état bi fi nekkoon ba daane état bi, ba état bi xeex ak moom fu xati nguur gi, parce que xam na ne nit yi diine lépp luñ dugg ñoom danañ yee askan bi. Parce que d'abord ñoom dañoo yaakaar ne ñun mën nañ ñoo nax, ñun ñoo leen, maanaam ñun mën nañ leen nax ba jaay seen njëg ñoom ba lekk ko. Ba pare toog ak ñoom bañ jël si leen duñ xam ne jaay nañ leen.
Mais pour daaneel ci coow loolu, est-ce que ragaloo bu Mame Mbaye Niang defaatee appel, Ousmane Sonko mun ci ñàkk légitimité am pour nekk candidat
Man de man de li ma koy digal ki si néew Mame Mbaye Niang mooy su bëggee am jàmm ci àddunaam na ba Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du bindeef mu ñuy jaabanteloo, du jàmm menace mais jàmm baatin. Ousmane amul ku ko mës a laal, amul wax ma kan la, amul ku ko mës a song. Première song boo koy def da ngay ñàkk crédibilité, parce que la nga koy songee du raisonnable. Moo tax sa crédibilité day wàcc. Heure boo ko songee rek la nga koy songee du raisonnable, sa crédibilité wàcc. Te doomu aadama li mu gën a bon mooy nekk kilifa ci réew, sa crédibilité wàcc. Heure boo waxee ñu lay TikTok ak nangam ak di la daggantee lu ne ñu la ko ciy dugal. C'est-à-dire yooyu rek moom mooy moo gën a bon ci kilifa ci doomu aadama. Moom première boobu la am. Deuxième nag mu ñëw ci Sénégal yépp lay noonu, ki ko wax ak ki ko waxut. Parce que li tax Sénégal di leen noonu mooy da ngay dem ba def yow mi ko yóbbu ci yoon, da ngay dem ba def yu doyet yoo xam ne nii da ngay dem bay kàcc ci sa kanamu njaboot. Sa njaboot gi di la seetaan te xam nañ ne kàcc nga, te mënuñ laa wax ne kàcc nga, te mënu leen a wax it mën na kàcc naa, te ñoom xam nañ ne yow kàcc nga. Yooyu nag bu dajee ci nit, maanaam booy dem da ngay dem ak siratal mustaqim. Ousmane waxuñ ne duñ ko oolu kaso, duñ ko oolu tribunal, waxuñ ne du am problème, nit la comme ñëpp. Mais na amee problème boo xam ne nii ñëpp danañ xam ne lii problème la. Ñoom dañoo dugal gaalu politique Ousmane Sonko bu foo xam ne nii fii ba 2024, même bu rayoon ni sax ñu ne Ousmane Sonko rey nit, duñu nit ñi duñ ko gëm. Parce que dafa am fuñ njëkkee ak sénégalais yi ba pare. Fi ñu njëkkee sénégalais yi moo échec. Bu jaaroon ci yoon sax ñu xam ne jaaroon na yoon, lu ñëwaat mën naa jaar yoon. Mais lu mas a dëng yoon it dañuy jàpp toujours it ne fee lay mujjee rek, ci dëng yoon bi lay mujjee. Kon ñun tamit duñ ko saan, parce que Khalifa Sall fii la toogoon ñu oolu ko, mu ne óolu naa sama justice quand même, nangam nangam, dem justice boobu mu óolu woon ñoo ko jël xañ ko candidat. Karim Wade même chose, yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi yooyu yëpp nga koy gis ba pare nañ ndaw ñi seen yaakaar danañ ko jël tay la ko ci benn fan. Te procédure yi ñu jaar ak Khalifa Sall, jaar fa ak Barthélémy, jaar fa ak keneen, jaar fa ak keneen, moom lañ bëggoon a jaar ak Ousmane. Mais Yàlla moo attu, moo antuwul.
Yàlla.
Mame Mbaye Niang li ma koy déggal moom, na dem jënd soow, suukar ko ba mu sedd, mu def ci glace gu bari, même bu koy wanaasoo glace gi noonu sax, glace gi di ko rey na ko def, te xam ne loolu rek lay am ci xol bu sedd. Maanaam atte bi loolu rek la ci mën a am ci xol bu sedd, ut meew wala soow, suukar, glace ba mu sedd, mu naan ne ah neex na, loolu rek la ci mën a am. Waaye bu ko moyee mënta am dëgg ci kaw Ousmane ba ilaa yawmi diin, parce que juge yi àtte, procureur yi àtte, ñoom ñoo la gën a bëgg stabilité réew mi. Parce que réew mi lañ am ñoom, fi lañ investir, fi la seeni doom di jàngee, fi lañ dëkk, fi la seen maam nekk, te ku ci génn àdduna fii nga bëgg ñu suul la. Kon doon nangu réew mi di tàkk ci ay dossiers yoo xam ne yow tim nga dossier bi, xam ne dossier bi war nañ cee mën a sotti ndox, ñu jàll ci beneen page.
Sëñ bi, am na it beneen coow yu bu ñëw fan yi, mooy mbiru côté APR, Idrissa Seck, Macky Sall, Yankhoba Diattara,